ناجيت فيه لجماد ثانية من المعرم المنير الدانية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi Xaadim Rasul.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Ousseynou, ñu ngi koy ziare. Njàng mi yeewu na. Xam naa ne su ma demee ba ci biir ba ma ñëw ci yenn abyaat yi ak wakkaana, faaw dina ma neex lool nga jàkkaarloo ko ak sëñ Moustapha, ndax sëñ Modou tey dama ko bëgg a dugal ci yeneen air. Ndax xam nga ay indani su sëñ Blaat jàngoon na fi air boo xam ne ni kéemaan Yàlla la, te gaa ñu bëri faat, maanaam gisatuñ ko ci marché bi. Tey faaw mu ubbil ñu ko. Moo tax faaw ma ñëw ak sëñ Ousseynou ci biir. Ala alladi talaba kawniya al xadim lahu thalama dil bariyati al xadim, di koy jàng-jàng boo xam ne dina ci ñëw ak sëñ Moustapha ci kanam. Sëñ Moustapha, dafa mel ni démb la woon guddi gi. Tanazalul malaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xatta matla'il fajr. Sa borom bu yabalee ay malaayikaam, kon dafa mel ni privilégié na doomu aadama ci wutal ko benn weer mbakar fegu, ci biir weer mu wutalaat ko geneen guddi mbakar fegu. Waaye lu tax mu taamu guddi googu, guddi gi nga xam ne wax na sa borom ne ci la wàcce li nga xam ne ni mooy alquran, waaye guddi goo xam ne itam guddi xeewal la, tanazalu malaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim nag.
Alquran moo ni toll. Inna anzalnahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayru min alfi shahri, tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Muy guddi goo xam ni moo gën junniy weer, muy dund 83 ans ak 4 mois. Waaye day wane tolluwaayu alxuraan. Alxuraan si ñaami dun dafa taxawee taxawaayu 100 téere ak ñeenti téere. Alxuraan baagante itam ci ay barab yu wuute. Alxuraan baagante na fi ummil kitaab, fi kitaabim mubin, fi lawhin mahfuz ak fi lawhin maknun. Alxuraan moo ni toll. 100 téere la ak ñeenti téere la ñu boole suñ borom condensé ko ci benn téere. Yonent Yàlla Aadama yonent la. Sun borom jox ko 10 téere. Doomam ji ñu tuddee yonent Yàlla Siisa, sun borom jox ko 50 téere. Yonent Yàlla Idrissa, sun borom jox ko 30 téere. Yonent Yàlla Ibrahimul Xalil, sun borom jox ko 10 téere. Muy 100 téere. 100 téere yooyu lañ boole seen mbóot dambe ci ñeenti téere, muy Tawreet, Injiil, Zabuur ak Furxaan. Jëlaat ñetti téere ya boole ko ci benn téere, muy Alxuraanul Karim. Alxuraan bi mu baagantee fi ummil kitaab ak fii lawhi maknuun ak fii kitaabi mubiin, sun borom door koo saxal ci lawhul mahfuz. Guddi gin ko wàccee, mu bàyyi ko ci lawhul mahfuz, wàcc ci asamaani benneel. Guddi googu lañ tuddee laylatul xadri. Néeg biñ ko wàccee mooy baytul izza. Guddi giñ ko wàccee, tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hattaa matla'il fajri door a ñëw. Alquran si ñaami dun téere bu tedd la. Kitaabu rabbi innaka alkitaabu wa fiiqa xaala zalika alkitaabu Kitaabun azizun laa yuraihi aabidun wa yatluhu illa waxta wal fatxa wal qurba. Alquran, xam nga sax suñ borom waxoon ne ni fala uqsimu bi mawaqii nujum wa innahu la qasamun law taalamun azim innahu la quranun karim fi kitaabin maknun laa yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Kon naka bàyyi koo gum bàyyi koo ci suñu borom te mu waxoon ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin, guddi guñ ko wàccee, guddi googu lañ tuddi guddi laylatul xadr. Xam ne malaayka yëpp dañuy bàyyi ko ci ndigalu sunu borom ànd ak Jibril alayhi salaam. Guddi laylatul xadar Jibril day ànd ak fii kab kabatin min al malaykati, mbooloo mu bari lay àndal ak malayka yi wàcc moom Jibril ci kaw kaaba gi. Wa lahu liwaun axdar. Cheikhul Xadim nee na rasulullahi nee na Jibril day yor raaya wu wert, fa yurakkisuhu ala zahril kaabati, da koy samp ci digg kaaba gi moom Jibril alayhi salaam, daa di firi 600 laaf yi mu am. Wala yansuruha illa fi laylatul xadri. Guddi laylatul xadar dong li Jibril di firi 600 laaf yi mu am. Fu ko defee nag fa yu jaawizul mashriq wal maghrib, 600 laafam yooyu dana daj penku ak sowu. Su ko defee mu wax ne malayka yi na ngeen wàcc, fa yadxuluuna bayna ummati Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, fa yusallimuuna min kulli musallin zakirin. Képp ku taxaw di julli, baa ngay jaamu yàlla, baa ngay tudd yàlla ci guddi laylatul xadar, malaaka yi dañuy ñëw di saafonte ak yow. Wa yusaafixunahum la rasulullahi wax, di saafonte ak julit ñi. Wa yuaminunahum ala duaihim, saa bu ñuy ñaan ñu naan amin amin amin. Am na lu ci yiime.
Waaw.
Cheikhul Xadim nee na rasulullahi nee na Jibril day wax malaayka yi ubbi leen buntu aljanna yi, daal di leen digal ni leen arrahil arrahil, dee leen wax dugg leen dugg leen.
sallallahu alayhi wa sallam,
Képp ku dee baa nga faatu ci guddi laylatul xadar, sunu borom day wax na bu ñu seet jëfam na tabbi aljanna. Malaaka yi dañuy wëlbatiku di laaj Jibril, maaza sanaa allahu fi hawaa'il muminin min ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa Jibril, ana lu xew ba yàlla doxe nii ak ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Jibril daal di tontu, daa ne inna allaha nazara ila alxalqi wa afa anhum wa gafara lahum. Jibril daal di tontu malaayka yi ne leen suñu borom tey dafa xool bindeefam yi bëtu yërmande, xool leen bëtu ñeewant, moo tax mu yërëm leen, moo tax mu jox ma ndigal ma wax malaayka yi nan leen arrahil arrahil, dugg leen dugg leen dugg leen bu kenn des. Loolu ñu ngi koy amee ci guddi laylatul xadar. Muy guddi goo xam ni ku ca jaamu yàlla sunu borom barkeel, ku ca naafila sunu borom fay, ku ca jàng alxuraan sunu borom fay, ku ci jéggalu itam sunu borom daldi lay jéggal. Muy guddi goo xam ne li ci nekk ci ay ngëneel ak teraanga ak barke, Cheikhul Khadim mi nga xam ne na muy ñaane boromam moo ko xam, dem na ba bind xasida gu tudd Dawaamu Shukri.
Waaw.
Najjaytani min makri ahlil makri falaka min ni dawaamu shukri. Xam nga lu mu ñaan?
Waaw.
Sunu borom ma ngi lay ñaan ni laylatul xadar toll ci barke ak teraanga ak tedd nga, defal sama dund na teynu laylatul xadar. Hable yaa wahab fi za shahri kaw na umri ka laylatul xadri. Ne laylatul xadar toll ci barke ba ko ca laal barkeel, ku ca jaamu sunu borom nangu, ku ca jéggalu yàlla barkeel. Sunu borom ma ngi lay ñaan defal sama dund na tollu laylatul xadri. Guddi googu sunu borom dana ci goreel. Xam nga waxoon rasulullah yi waxoon na ni
sallallahu alayhi wa sallam,
inna abwaab al janna wa abwaab alsamai la tuftaxu min awwali yawmin min shahr ramadan. Xaadimu rasul nee na rasulullahi nee na guddi gi njëkk ci bu ñu wumee koor, sunu borom danaan ngayeet bunti asamaan yi, ubbi bunti aljanna yi, sunu borom di jéggale ci saa bu ñu wooree ba ngoon, mu daal di jéggale junni doomu aadama yoo xam ne ñu nga woon ca safara. Suñ demee ba laylatul xadar, sunu borom goreel junni ci ay junni.
Alfu alfu atiqin. Waaye am na lu ci yéeme: ma min abdin yusalli illa kataba Allah bi kulli sajdatin qasrun fil janna lahu sab'una abwaab. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn jaam buy jaamu Yàlla ci guddi Laylatul xadar, sujoot boo sujootal sunu borom, sunu borom tabaxal na la njënni ci aljanna. Njënni taax moo xam ni am na 70,000 bunt, bunt bu nekk ñaari batan lay am. Mu washahin min zahabin hamra, porte yi ñu ngi koy xoobe wurus wu xonq la Xaadimu Rasul wax. Loolu tedd nga Laylatul xadar moo ni toll. Muy guddi gu réer nag si ñaa bi dun, guddi goo xam ni ñee ngi koy seet ci awaaxirul asri. Rasulullahi nee na buñ ko dee seet nañ ko seet ci fukki fan yu mujj. Am na ci réew mi ñu koy màggal ci fukki fan yu mujj yi. Am na ñoo xam ne weer wi lépp lañ jël di màggal laylatul xadri. Am na ñoo xam ne it ñu ngi ko dàkk ñoom ci 27. Sëñ bi doon xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga laylatul xadri, inna anzalnaahu, sunu borom da ko tudd ci saar wi ñetti yoon.
Waaw.
Inna anzalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi shahri. Ñetti yoon yi mu baamu, soo xoolee baatu laylatu ñeenti araf la, alqadri juróomi araf la, ñeent ak juróom boo ko boolee day nekk 9. Gannaaw ba ñetti yoon la laylatul xadri ñëw ci saar wi, ñoom ñu dàkk ne kon 3 ngay multiplier par 9 mu jox la 27. Am na ñoo xam ne guddig 27 ñoonu lañ ko tànne. Tafsirul quran yi am ci réew mi yépp, ñoom li ci ëpp ca loola sax lañ jéng jëm. Waaye Xaadimu Rasul mi sunu borom di déey, moom dafa wax ni:
Waaw.
Alhamdulillahi almujibi zil qadar man xasana fadlan bi laylatul xadar muazziman li shahniha fi dahri xataa xadat xayran min alfi shahri. Alhamdulillahi, noo ngi sant Yàlla, al mujibi zil qadar, Yàlla mii nangu ñaan tey borom dogal. Man xasana, Yàlla nu jagleel fardu fadlu taxsis la, moo nu jagleel ci ngëneelam ya bi laylatul xadri. Waa Serigne Touba, xanaa dañu jox calendrier bu tax ni nu koy seete ci weer wi ba fukki fan yu mujj yi. Xanaa yow mi Yàlla yi déy, yow mi waxoon ne lubbi munawwarun bi nuril wahyi, xanaa am nga loo ci xam? Mu ne am naa lu ma ci xam. Duunaka yaa man laylatal xadri taduum nazman nazman ata bi ma xaka ahlul ulum qad axbaru bi annaha takunu fi nisfi al axiri istabinu in istahalla ramadanul azamu bi laylatil isnani yaa man yafhamu fa laylatul xadri takunu abada fi taa'i baadal yaay inda man hada.
Ca
Daal di établir moom benn calendrier ba mu tënke woon lakazun niyatun sahakun rais xakajun jukatun saakun mayis. Xam ne juróom-ñaari fan yi moom la tënk def ko muy calendrier. Lambtuwul, dafa daj, ndax suhuur yi wa ayaami xadan xayra taatin, weer yi ak bis yi dañuy saafonte Xaadimu Rasul. Weeru koor wiinu nekk jëmm lay def di saafonte Xaadimu Rasul. Ñëw naa mu jaamu, buy dem ne ko maa ngi dem, mu ne ko yóbbaaleel ma ak jaamu, seeral ma sunu borom.
Ca
Dafa wax ni duunaka yaa man laylatal xadri taruum nazman bi ma xaka ahlul ulum. Ci ak mandoom moo tax mu wax ni maa ngi ànd ak borom xam-xam yi ca lañ wax. Wax nañ ne day laylatul xadri moom day nii la tëddee, ànd naa ci ak ñoom ci nan tawaafuqul jumaati witran abada, day dëppook ci li gën a wér guddi aljuma te day tool. Sëriñ bi ne kon waruñu ko wax ci ay lambatu, dangaa war a téye ci lu wóor door a tëral sa calendrier.
Waaw.
Daa di wax ni in istahalla ramadanul azamu bi laylatil isnini yaa man yafhamu fa laylatul xadri takunu abada fi taai baadal yaay inda man hada. Tàmbalee moom ci bis yi, daa di ne bis bi kat su fekkee dañoo njëkk woor dibéer muy lëkkazun, laamuk lëkkazun gi lahadi lay tekki.
Lakazun guddig 27 ca la ñuy woor. Niyatun su fekkee dañoo njëkk wum talaata, leetul xadar day nekk guddig 25. Loolu mooy ren, waaye kaawteef gi ciy xew mooy la mu waxoon ne day doon guddi aljuma, alxames lay doon, ñu xëy bët set di aljuma. Loolu ren ñu ngi oor talaata, moo tax mu waxoon ni su fekkee lakin iza stahallu sahru nusuki yawma sulasay fa laylatu haki. Su fekkee dañoo njëkk oor talaata, guddig leetul xadar mu ngay nekk guddig 25. Guddig 25 googu guddig ajjuma lay doon. Ren lu mu doon?
Waaw.
Bi ko si bu doon koy lambatu, mënoon naa ñëw doon altine, mënoon naa ñëw doon benn bés bu dul guddi ajjuma. Ba mu ko waxee ak tey dara soppikuwul.
Dëgg la.
Li ci gën a def doon tawféex ren muy Cheikh Souhaïbou Mbacké. Maa ngi nuyu sëñ Souhaïbou mii.
Ndeysaan.
Di ko ziyaara.
Wallaay.
Maamam ju tedd ja, bés ba mu fi jóge woon mooy 5 mars 91. Ren mu ngi yemboog 5 mars 91. Sëñ Souhaïbou mu ngi feeñ juróomi fan ci koor, jóge fi leetul xadar ba tey ci koor. Ren mooy dëppoog datub nasaraan bi, dëppoog taarix ci hijriya.
Ca
Leetul xadar la fi jóge 5 mars 91, ren moom la dëppool. Kon ñu ngi koy ndokkeel.
Sëriñ Tuubaa
di ñaan sunu borom yokku nu koo fayal.
Wallaay.
Maa ngi siyaare xalifaam bi, sëñ Amadou Mbacké.
Cheikh Ahmadou Mbacké.
Sëñ Cheikh Amadou Mbacké.
Wallahi.
Maa ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam.
Yàlla yàlla dolli ko wér.
Di ñaan sunu borom defal ko fan gudd lool te ànd ak wér.
Guddal fanam lool. Wallahi.
Kon sëñ Amidun.
Waaye yow sëñ Moustapha, yow sëñ Tuubaa jaaxalu la ci ay waxam? Li nga ciy dégg léegi ba jàpp ko ba mu yéem la, lii bëgg a ñëw a koy gën a yéeme. Moo tax yàlla mu ne defal samay wax mooy njariñ ak shifa. Yow amoo ci jaaxal, ndax tey maa ngi koy wax soxna maam ku ma naan ko war na noo waxtaanee jeng jëm ci sëriñ bi ak xeeti ibaadaat yi am ci kaw suuf, nga xam ne moo ci man ko dul moom. Wali yëhab min ka baqaa an shafiya wajhal kalaami naafihan wa shafiya. Tey du la jaaxal ci xeet yooyu? Xoolal léegi xaside gi nga tas léegi di alhamdulillahi al mujibi dil qadar. Xeeti ibaadaat yooyu du la ci jaaxal yenn saa yi ay waxam day mel ni lii ñëw moom saa su nekk daf koy anticiper?
Xam nga sëriñ bi ku yàlla déey la. Sëriñ Tuubaa du làmbatu.
Déedéet.
Ndax góor gu yàlla yee la. Allahu xayru man shafa wa xayru man hada wa kashafa wa minhu jaani shifa min kulli daamu xaddari. Xam nga daamu xaddar mooy tawat joo xam ne day nekk ci biir deret, lamb ci xol, muy soxor ak bon ak kiñaan ak siis. Sëriñ bi nee na sama mbootum xasida day raxas xeeti tawat yooyu yëpp. Sëriñ bi liggéeyal nu xeetu xasida woo xam ne dana defar jëmm, waaye dana defar ruu. Xanaa xamoo sëriñ Amidun, lii tukkal adduna te nar a yàq adduna mooy wax lu dul dëgg.
Dëgg la.
Wax lu dul dëgg mooy tawat ji yées ci jamono. Sëriñ bi nee na nag moom lu dul dëgg muy baatu fen, ñu jégal ma ci kaddu gi. Waaye nee na lum rëy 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 rëy, nee na sama doole mbind da koy fel mu jàll. Aha kay.
Waaw, mu ne.
Nee na bind naa xeetu xasida woo xam ne tamxul may naa zintu qasaida taduuru bayna al arsi wal kursi tamxul may naa. Bind naa xasida yoo xam ne lépp luñ tabax te aw fen lal ko, nee na lum rëy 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 sama dara ji xasida da koy fel mu jàll ci àll ba. Sëriñ bi du moroom.
Déedéet.
Te bokk na ci ay kawteefam sëñ Amidun.
Waaw.
2019 yàggul.
Waaw.
Te it tawat dugg na ci àddina, dugg ci réew mi, dugg ci yeneen réew yi jullit. Waaye sëriñ Muntaxa mi nga xam ne dégg na sëriñ bi, xam sëriñ bi, te sëriñ bi ko déey ay mbóotam, mu saxaloon ñu ci yaru te tey te xam ne corona ab jaam la, day dox yitte. Saxloon ci jàng xasida tey jaamu yàlla. Jumaa yépp tëj, mu ne nun duñ tëj ndax kat dañuy jaamu yàlla. Loolu dafa tontu waxi sëriñ bi. Duyuur yi laa yantahi laha dajjaalu wala lazina bil fasadi jaalu.
Kon noo may tekkile wali ya xallidil amaana wal falaax?
Nang ma saxal ci man al amaana, kóolute, mu wóor ma ni man ci sécurité laa nekk.
Wal Wal Wa salaax.
Maa ngi ñëw. Wal falaaxa. Nang nu defal ak texe.
Ak texe. Wal xubba wa salaaxa. Xubbu mooy sax ci bëgg Yàlla. Xam nga Alxuraan dafa waxoon ni wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Mooy safaras mbañante. Sun borom da ko dindi ci biir ummatu Muhammad. Waaye fadlu taxsis la ci njabootu Serigne Touba. Ndax yaa rabbi ij'alil muridina maan fi hisnikal xasina wa samlañ maa. Bëggante gii ni bëggante te Yàlla tax, loolu liggéeyu Serigne Touba la. Ba noppi ñu jëlee ci ak taxe, mu wóor la leen nit aljana la ñuy doon. Sëriñ bi dañuy dund. Mu wóor nu ne ni nun ci aljana lañ nekk.
Waktub liyal yawma bi xayri salabi.
Nang ma bindal bés ni tey loo xam ne ak rekkiku doo ci dootu ci am.
Abqa baqa in mughniyan an talabi.
Abqa baqa, sëriñ bi may ma gën ji sax. Yuallimul xayu alladi laysa yamut.
Ndeysaan.
Alxalqa annani ala anni abadan lastu amut. Sëriñ Tuubaa mu ngi dund ci biir dunduk Yàlla. Du fi jóg. Ndax moom sun borom da ko may baqaaw.